Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi ñuy seetaan ci chaîne YouTube Madina TV, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant foo mën a ne. Tey njëkk a jéggalu ci gëj a gis gi, ndaxte toog nañu ay weer yoo xamee ni feeñu ci chaîne bi. Xëy na yittey jamono yi rek ak xat-xatu jamono moom moo ko waraloon, waaye dellusiwaat nañu ngir tàmbali vidéo yi nga xam ne moom la ñu doon daan def yenn saa yi. Ñi ñaanal suñu vidéo bi nag fekk ñëpp ci jàmm, te Yàlla wàcc ci réew mi jàmm, te lawal ko ba ñëpp jot ci, ba ñëpp mucc ci ayu seytaane, ñëpp mucc ci lépp lu ñu fiy dégg loo xamee ni balaa la. Tey nag suñu intervention dafa jëmoon ci benn sujet bu am importance, muy boo xamee ni ñu koy dégg ci jamono ji yëpp, mu laal ci lu jëm ci màggalu Tuuba. Ñu dégg ay sénégalais yu fi nekk ci réew mi, ñu ràññee leen ci réew mi ci seeni activité, ñu wax ay kàddu jëmee ko ci màggalu Tuuba. Ñun tamit ñuy ay taalibe, gëm nañ am, gëm ni am nañu droit de réponse, am nañu aussi ay éclaircissement yi ñu ci war a indi ak firndeel tamit suñu pas-pas. Ci njëlbeen gi tamit dinañ ci tudd ñett. Kenn ki ñu naan ko Moustapha Diakhaté, doonoon directeur de cabinet politique bu Macky Sall. Keneen ki di juge Dème bi nga xamee ne moom moo démissionné woon ci magistrature. Ñetteel bi di Mame Boye Diao bi nga xam moom mooy le directeur des domaines. Waaye dañuy njëkk a fàttali rek njëlbeenu màggal gi, di xëy na ñu murid yi moo xam nañ ko, waaye màggal gi moom li ko sabab mooy ndigaluk Serigne Touba. Ndax Serigne Touba moo nekkoon ci jàqee Daaru Xuddoos, doon fa dugg xalwa bi mu amee 40 at mu manqué 6 weer. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ ko fa ànd ak waa ahlul badrin. Bi mu ñëwee ne ko indi nañ la loo xamante ji kuy woote ci yoonu Yàlla mos koo am, mooy nga am grade xutbu zamaan te amagoo 40 at. Waaye sëñ bi ni ko man de bëgg naa lu gën loolu. Mu ne ko muy lan? Mu ne ko mooy bokk ci say ñooñ ba doot ñu tàggalikoo mukk. Mu ne ko loolu nag li ko doon maye moom mooy jihaad ci yoonu Yàlla, dem xeex ci diine islam, te loolu far na. Mu ne ko nag loolu mooy sama bëgg. Mu ne ko nag li la koy mën a may mooy ñu boole ak say noonu jamono li mu laay sootul Baqara ci ay aaya, boo ko matalee lépp ci natt yooyu ci ngay doog mën a am daraja, mën a ànd ak man ci samay ñooñ. Sëñ bi ne ko man bu faatu amul rek pas-pas beeg maye na ko. Loolu la jaayante ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba génn Mbàkke Baari dem wuy ji noon yi ca Ndar, jaaree fa dem Ndakaaru. 3 fan Ndakaaru yooyu dama koy nettali, ñëpp xam nañ ko, ba jóge fa dem ci géej gi. Waaye diggante bi mu jógee Mbàkke Baari ak ba ca Ndakaaru rek, natt yoom fa jànkoonteel ak njàmbaarte gi mu fa wane rek tax na ba suñu borom xamal ko ne ko la nga doon wut te am nga ko, muy doon xaadimal Mustafa. Moo tax mu ne allamani rahmaanu fii safina bi am na ni xadimu zil madina. Kon loolu leer na nañ. Kon moom ba mu tàmbalee rek maanaam am na daraja jooju muy daraja xaadimal Mustafa. Bi mu demee ci géej gi ba dellu si 7 atam, ba dem gànnaar, ba ñëw ci yéen, ba ñëw njaareem, la njëkk a màggalal boppam. Bu ma juumul 1920 lay doon wala 22. Mu wut aw gàtt defarlu ko, toggal ko boppam, wut la muy àndal ci ay naanu, daal di joxe ndigal ni bés bu ñëwatee nañ ko koy defal nii. Ndaxte suñu borom defal nañ ko ci ay xéewal ci bés boobu yoo xamee ni sant boppam rek doy ko ca, xeeb na ko ca. Kon képp ku koy tuddoo rek bu bés boobu ñëwee muy 18 fan ci weeru safar, na nga ko sant la suñu borom ci xar ba ci ginaar ba ci gileem. Kon loolu mooy sababu màggal gi. Kon ñu mun cee jàngee ni ndigalu Sëriñ Tuubaa la goo xamee ni dafa ni suñu borom moo ko ci defal loo xamee ni moom munu koo fa santal borom, mu woote ngir ñu ànd sant le ko ci. Mu jox ñu ndigal ni bu ñëwatee nan ko ànd noog moom di ko def. Mag ñi daan ko def njaareem, di ko ànd ak sëñ mag bi ba mu làqu, ñu di ko ànd ak Cheikh Moustapha, ba Cheikh Moustapha jóge fii ñu di ko ànd ak Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne moo ne gannaaw sëriñ bi mi ngi Touba, nañ ko fekk si Touba di ko ànd ak moom di ko màggalee noonee. Kon ba ko sëñ bi joxee ndigal ba tey jii amul at mu ñu màggalul. Kon ku ciy wax ci màggal gi dese ngaa am xam-xam. Ñu wëlbati ko dégg Moustapha Diakhaté mu wax ni moom daaw màggalul, tere nit fas yéenewul màggal, Te danoo war a interdire màggalu Touba. Moom de moo ko wax, waaye moom dañuy dellu soit tuuti ci ginnaaw rek, loo xamee ne yàggul dara, Sénégalais yëpp teg ci seen bët, mu taxaw ci télé ni maa gën rasulullahi ndey ak baay. Moom moo ko wax ni sama ndey moo gën ndey rasulullahi, sama baay moo gën baay rasulullahi, ndax ñooñu ay ci ak kéefar lañu dee, te man sama ndey ak sama baay ay jullit lañu woon, ci ak jullit lañ dee. Loolu nag mu metti umma islamique bi yëpp, metti jullit ñëpp, metti murit yëpp, ndaxte murit yëpp jug nañu. Sëñ Ahmadou Rafaël wax na ci, sëñ Fallou Mbacke Jumaada wax na ci, kilifa murit yu bëri wax na ci, ba ay taalibe wax nañ ci. Jàmmarloog moom, xamal ko ni ko dafay nar, xamal ko ni ko nit ku bon la, xamal ko ni ko tooñ nga islam bi, ba mujj gi mu daw dellu ginnaaw naan day jéggalu. Kon kooku wax na lu ñaaw, te bu ñu xoolee ni kooku waxam jooju day firnde ak ñàkk xamam, ñàkk xam diineem, ñàkk am ay tegginam ak ñàkk yaram ak kersam. Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi muy jot ci nubuwa boo fekk na ay waajuram dëdd nan, ndaxte moom ci waajuram yëpp dañoo teel a làqu. Kon ba ñuy làqu booba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu ndaw la, kon wooteegul sax ba kenn di ko topp. Kon ay waajuram ca diine yi jëkkoon nga xam ne suñu borom nangu woon na ko ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di woote, nekkoon nañ ci ak njub ak gëm li fi Yàlla wàcce woon. Te ñu gëm ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu gënee ci askan wi, ndax lu Yàlla bind rek moo tax, kon ci ñi gën la koy wàcce. Kon Abdallah ak Amina ñi nga xam ne ñoom ñoom meññ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoo gën keneen ku dul ñoom, ndaxte ci ñoom la Yàlla wàcce Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ki wax loolu moom bu doon ci diine islam lañ nekk, kon rendi nañ ko bu yàgg. Kon du tey toog tey jii ba wax ci màggalu Tuuba. Mu ne daaw màggalul. Waaw, léegi kan moo xam Moustapha Diakhaté ci yoonu murit? Man de xaw ma noonu sax murit la. Am na nag ñu ne murit la ndax jaar na Daaru Xudoos, yi ngeen xamul. Ñun Daaru Xudoos lañ bokk waaye xamuñu ko. Kon moom ak muritam ñun xamuñu ko. Te moom ñàkk ñoom daaw ci màggalu Tuuba ban effet la ci am? Kenn sentiru ko. Daaw ba ñuy jëm jub màggal gi, ñëpp dañoo taxaw di wax, expert en santé yi ñëpp, àddina bi yëpp di wax, ku nekk di gaañu murit yi. Ñu dem màggal ci bismillahi rahmaani rahim, dellu si ci alhamdulilahi rabbil alamin. Expert yëpp di wax ni durée d'incubation feebar bi 14 jours la. Bi ñu jógee màggal, ñëpp toog di xaar naan kon murit nañ tasaare feebar bi ci Sénégal gi yëpp. Waaye ñu toog 14 jours, benn cas yokkul. Ba expert en santé yëpp taxaw ni kon bu kenn tudd màggalu Tuubaa di tudd coronavirus. Kon amu ci benn effet, amu ci benn effet. Kon loolu lu leer la. Kon ñun mucc daaw muccal ñëpp ñi nga xam ne àndoon nañ ak ñoom ci màggal gi. Léegi ñàkk ak ñëw Moustapha Diakhaté ci màggal googu ban njëriñ la ci am? Ñu teg ci expert en économie yëpp wax nañ ni màggal Touba daaw moom moo relever économie Sénégal, ndax économie bi nërmeloon na, xaalis bi ñu jotoon am nee nañ dugal nañ ko ci lutte contre Covid 19 bi, ba nga xam ne réew mi amatul xaalis. Waaye ñu xam màggal Touba li muy drainer ci ay biens, li muy drainer ci ay xéewal, muy ci oto yeeg jaaykat yeeg ñëpp, ñuy jaay nag, ñuy jaay xar, ñiy jaay gasoil, ñiy jaay ay fruits, ñiy jaay ay légumes, ñiy jaay lépp lu ñuy dundee, màggalu Touba la ñuy xaar ngir suqali ko. Kon ñooñu daaw waxuñu ne moom màggal Touba amul effet, amul leen njëriñ économie Sénégal daaw. État Sénégal da ko waxul rek, mais xam na ni moom mooy li ko suqali. Kon ñun ñàkk ñëw Moustapha Diakhaté ci màggal Touba épiphénomène la, amul njëriñ, te kenn topp ko ci loolu, kenn amuluñ ci njëriñ, xooluñu ko sax. Ren jii màggal gi bu neexee Yàlla, ni ko sëñ Muntaxa Basiru waxee, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, noonu lañ koy defee, fas yéene ci ko tàmbale ci niñ ko bëggee, matale ko ci niñ ko bëggee, te Yàlla nañ ci sutural benn jafe-jafe du am. Ñu ñëw di ku mel ni juge Dème taxawit jëm foofee ni état Sénégal daa war a jël ay responsabilités, interdire lépp luy manifestation religieuse. Waaw, nañ ko càmbar kan mooy juge Dème. Juge Dème de, man je dis que c'est un petit juge, un ex petit juge sax, parce que moom magistrature la nekkoon, ni juge la, am biir système boobu problème mu sàqi. Te ñun dañoo gëm ni boo amee problème ci fa ngay liggéeyee, da ngaa war a taxaw foofu jéem ko foo lijjanti ba changer le système, fekkee tu es un leader. Waaye moom ba mu demee ba am fa problème, daa sàqi bàyyi, démissionné. Donc loolu aveu d'échec la benn. Ñaar, nga jóge fa ñëw ni da ngay politique, am mouvement boo xam ci Sénégal kenn xamu ko. Koo laaj kuy mouvement juge Dème, ex juge Dème, xamu ko. Tey jii man mii dëkk Thiès Ouest, moom mu dëkk Thiès Ouest, bu ñu doon xëccoo maire Thiès Ouest, moom juge Dème maa koy ëppi voix, maa koy gagné. Kon ko qu'est-ce qu'il représente dans ce pays bay taxaw di oser naan état Sénégal dafa war a jël ay responsabilités, interdire les manifestations religieuses? Kooku c'est un défi contre l'islam, c'est un défi contre les tarixa. Kon moom na xamee ni déclaré nañu guerre.
Te ñun nag, kuñ déclaré guerre, bu neexee Yàlla dinañ riposter. Moom na ko leer ni réew mi mu nekk muy Sénégal, ñun de ku ànd ak ñun, boo jàppee ni mën ngaa fal, da ngay nax sa bopp. Kon moom juge Dème moom nag xam ne moom ci réew ci mim réew moom pare na ci, du moom moo ci falu benn ndombo tànk, du ci am dara. Moom it ñoom dafa am ñoo xam dañ leen tuddee ay intellectuels, mais je dis toujours que ils ne réfléchissent pas plus loin que le bout de leur nez, parce que bu ñu xamoon dara, wax ju mel nii dañ ko teg ci suuf te bañ koo yëkkati. Kii des it di Mame Boye Diao, moom it taxaw ni je ne reconnais pas le pouvoir religieux. Loolu di wax ji ñaaw joo xam ne di ci fii Sénégal kenn mësul yëkkati kàddu gu mel noonu wax ko: je ne reconnais pas le pouvoir religieux. Kon moom daal pouvoir temporaire bi la reconnaître, muy li nga xam ne moom mooy administration, gouvernement, moom loolu la reconnaître, waaye lépp lu jëm ci wàllu diine moom neen reconnaître ko. Kooku ku ne am na xam-xam, xamoo dara. Xëy na moom tey jii bu fekkoon ni moom yoon bi, dëkk bi ni muy doxee doxee na noonu, kon tey jii moom poste bi mu occupé du ko occupé, bu du woon poste politique du ko occupé. Ndax Mame Boye Diao, ñi ko mag ci domaine du jeex, ñi ko fa ëpp xam-xam du jeex, ñi ko fa ëpp ancienneté du jeex, ñi ko fa gën a pertinent du jeex, ñi ko fa gën a compétent du jeex. Kon bu demee ba jiite seen direction des domaines, c'est parce que politique moo ko may. Kon kooku tamit je me dis que ne intellectuel la, waaye ci wàllu domaine am dong la xam, muy domaine boobu mu jàng, waaye bu ko génnee xamul dara. Bëri woon nag ku ñu tuddee intellectuel boo xam boo ko génnee ci domaine d'intervention, il est carent, il est nul. Te Mame Boye Diao ci la bokk, juge Dème ci la bokk, Moustapha Diakhaté ci lañ bokk. Moom tey jii mu ne reconnaître le pouvoir religieux, moom Macky Sall mi mentoram fal ko du ko wax, sañu ko. Dëgg la nag, laataa muy fal nee woon na, waxoon nañ am lu mu am ci sëriñ si ni c'est des citoyens ordinaires, waaye tey jii ku ko waxaat mu xuloog yow. Kon moom du moo naan moo reconnaître le pouvoir religieux. Ñu xool dans l'administration française, ñi nga xam mooy tubaab yi nga xam dañoo ñëwoon ngir toroxal diini islam, nga xam dañoo yónni ay missionnaire ngir soppaloo ñu suñuy diine. Ñooñ ba ñëwee ba xam ne diine islam dëgër na fii ci Sénégal, dañoo wëlbati ko ñoom di collaborer ak sax sëriñ si ngir am jàmm, reconnaître seen pouvoir. Dañuy joxe exemple yu leer. Première guerre mondiale, ba ñëwee ba nga xamee ni Hitler sonal na leen, Français yi dañoo demandé sëriñ si nga ne ñoom ñoo xam dañoo ne en Afrique AOF, rawatina waa Sénégal, que ñu jàppale na à l'effort de guerre. Benn Tijaan yi joxe woon nañu mbooloo mu yaatu. Sëñ Ahmed Sy mi taaw ma El Hadj Malick moo ko jiite woon. Bu ñu ñëwee ci murid yi, ñu joxe mbooloo mu yaatu, taalibe yi bëri bokk ci. Taaw maam Cheikh Fall mu ñu sëñ Fallou Fall ci la bokkoon. Ñoom bañ demee ci guerre ba lañ des ñoom ñaar ñooñu. Kooku kon ku naan reconnaître mo pouvoir religieux, c'est parce que xamoo dara. Mais tubaab bi nga xamee ni ñoo ñëwoon sax ngir noonooñu, ngir gàllankoor ñu, ngir yàq suñu diine sax, reconnaître nañ le pouvoir religieux bay sàkku ndimbal ci ñoom. Ñaarit franc CFA, ci avant indépendance dañ ko doon dévaluer. Bi ñuy waree ba yàq xaalis bi mu ñëwaat ci moitié valeur am, Serigne Touba rek mooy yëkkati 500 000 francs de louis d'or ci jamono jooju ngir garantir franc CFA ba ñu mun koo bàyyiwaat te bañ koo dévaluer, xaalis ba ñu perdre valeur am. Kon tubaab bi du ñu reconnaître le pouvoir religieux. Bu ñu jógee foofu ñëw ci indépendance, de Senghor à Macky Sall, amu ci kenn kuy président de la République te reconnaître le pouvoir religieux ici au Sénégal. Senghor da daan dem ci Sëñ Fallu, di dem ci kilifa diine yi nekk Sénégal gi yëpp. Dem nañ ba nee na Sëñ Fallu moo ne ko Senghor seng ci kaw, nee na ko jàkk te bañ ko piis. Kon kooku moom xam na la ca Touba te du ko dingat, du dingat pouvoir religieux. Abdoulaye Wade, Abdou Diouf naka noonu, demoon na ba bàyyoo Sëñ Abdoul Ahad. Abdoulaye Wade lu mu am xam ne Sëñ Saliou ko may. Ab Macky Sall mii moom moo taxaw fu ne ni moom murit la, moo ko wax de, ñun waxuñu ko. Kon moom reconnaître le pouvoir religieux bi mu sonnee fii ci événement yi xew Sénégal, mais pouvoir religieux ñoo def intervention, jàmm am ci réew mi. Sëñ Mountakha dafa wax kàddoom, képp koo xamee ni ab ci jullit nga rek, da ngaa mujj a bàyyi li nga doon def. Manifestation yi nga xam dafa amoon Dakar ci digganteem ak Sonko, bi Sëñ Mountakha waxee ñaan leen njëkk ci la ñëpp bàyyi. Système éducatif bi fu mu paralysé, sëriñ si ñooy génn wax mu dal ci loo xam ne gouvernement mënu ko, président mënu ko. Kon ñooñu reconnaître lañu pouvoir religieux. Kon ku ne reconnaître le pouvoir religieux, kon xamoo dara. Ñu teg ci mbënn bi mu amee ci jamono Sëñ Sidi Mokhtar, 1 milliard la génne appuyer état du Sénégal pour que ñu mën a génn ci jafe-jafe jooju. Ñu demaat ba ci mbas mii nga xam mooy lëmbee jamono, nit ñi di ci wax, 200 millions la Sëñ Mountakha génne jox ko Macky Sall ngir jàppale ko ci liggéey boobu. Ab sëriñ def ko, kuy li yëngu ci wàllu àdduna defoo ko, kenn defu ko. Kon loolu ku ne reconnaître le pouvoir religieux xamoo dara. Te Mame Boye Diao moom, comme neen reconnaître le pouvoir religieux, fu mu dégg ci ñuy woote diine moom bu mu fa dem, bu mu ñëw Touba, Bu mu dem Tiwaawan, bu mu dem Njaasaan, bu mu dem fenn, na toog ci biiram jàppi njàmburam, te bu mu dem ziar leen, bu mu dem ja waxtaan ak ñoom, bu mu séq ak ñoom dara, ndax ko reconnaître wul doo dem ci moom di sàkku ci moom dara, wala ngay maslaa ak moom, wala ngay làmmisoog moom. Léegi nag léegi ci wàllu mbas mi, ñu wax ci tudd màggalu Tuuba. Dama ne màggalu Tuuba, kii tere mu am baayam juddoogul, maa ko wax. Màggalu Tuuba, kuy tere mu am baayam juddoogul, ndax ndigalug Sëriñ Tuuba la, te Sëriñ Tuuba moo ne bés la boo xamee day ràññee ko ba àjjana. Àjjana amul yi bés, waaye bésu màggalu Tuuba muy 18 fan ci weeru safar bu ñëwee, suñu borom dina dolli waa àjjana xéewal yoo xam ne nañ xam ne bésug Sëriñ Tuuba gi tukkeem gi ci géej gi moo ko waral. At mu jot mu gàccal at ma weesoon, murid di ko màggal ci jàmm ak salaam ak tawféex, di ci santale Sëriñ Tuuba boromam. Kon tey xam nañ fu Sëriñ Tuuba santee borom la ñu santale ko ko rek, suñu borom dolli ko ay xéewal. Waa kon kan moo mën a taxaw ni bu kenn santale Sëriñ Tuuba boromam? Kooku koy wax amul, amul. Day màggal Tuuba gi day am niñ ko di ko Sëriñ Muntaxa bëggee. Moom rek moo sañoon taxaw ni du am, du am, te moom xalaatu ko, kon dina am. Gis nañ tamit ba ci bésu xasida yi nga xam ne rek weesu nañ ko, muy le 11 août bii, murid Sëriñ Muntaxa woo na la ñu daje Tuuba ñaan Yàlla ngir balaa yi ñuy dégg ci àdduna bi suñ borom jële ko fi. Ñaan na Yàlla ngir suñ borom wàcc fi ndoxum jàmm, te da koo ñaan ñaari fan ñett ndoxum jàmm wàcc ci réew mi. Kon nañ xam ne jullit kaaraangeem mooy ñaan. Kon fu ñu jàqee dañ dellu suñ borom ñaan. Kon kuy tee ñu màggali Tuuba kooku amagul.